Ay bés yu néew des ngir feti Korité. Ku wax Korité, xel yi dem ci sanse. Ab mbooloo bu takku lañu fekk sa marché Ocass. Ñu ci ëpp nag sanse leen tax a jóg. Jibril Wade di jaaykatu tissu ci marché Ocass.
Waaw, ñuy waajal Korité gi, waaw, dugg si bismillahi rahim, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci alhamdulilah rabbil alamin, ñu génn ko ak jàmm. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax nag ci koor gi, macha Allah. Waaw, tissu yi, waaw, macha Allah, ñu ngi ci jaay daal di suñu wërsëg, ndax clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaw. Waaw, xam nga tissu moom chaque jour rek day gën a dox, day gën a évoluer, ndax tissu yi ñëpp ngi ciy dugg léegi. Mais alhamdulilah, ku nekk sa wërsëg yaa ngi koy jaay. Waaw, at boo génn rek da nga yaa bu ba si bi ñëwaat mooy dàq bi nga weesu. Waaw, clients yi moom alhamdulilah ñi ngi ñëw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaw, ñu ngi sant bu baax. Waaw, yii am nañu ay tissu fil à fil, tissu góor yi, ay super 100. Waaw, am na soie jasneer yu góor, am na til perlage, val brodé ak brodé, waaw, ak jipir ak ay kerab, loo xalaat daal tissu yi sañse jigéen daal am nañ ko, waaw. Waaw, Korité moom dañuy ku nekk sa choix, ndax ku nekk li nga yor sa njëg, boo ñëwee rek ñu jaay la ko. Ñi ngi jënd til perlage, ñi jipir, ñi ngi jënd yeneen tissu yu oyof yi, ñi jënd leneen di ko planché, waaw. Ndax loo fi loo bëgg rek am na fi fii si biir place bi, waaw. Loo fi bëgg rek lu méngoog sa doole rek da nga koy jënd, waaw. Ndax ñun njaaxaanaay la ñuy tëddee, ñëpp lañ fi nekkal. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne xëy na da ngay gis koo xam ne day ñëw di jënd perlage bi, perlage bi dañ koy jënd, ay brocart nga xam yooyu tissu sañse la, waaw, ak plissé bi nga xam ne day doog a génn, waaw, ak jipir bii nga xam ne moom it day doog a ñëw, moom dañ koy sañse, macha Allah, waaw. Ak am nañu goldoot, mbase gold yi ak noblesse, yooyu yëpp am na fi moom. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo ngi jaay yëpp rek, waaw. Maire yi ñoo leen fi nekkal, paa yi, xale yu góor yi, macha Allah, yu jigéen ñi ak kilifa yet dañ fiy ñëw.
Mu Xayri Thiam moom di ab client ci place bile, moom di xamle ni jënd tissu moo ko tax a jóg.
Waaw, ma ñëwoon fii nii ci bikitu Baye Zal, bikitu Tawféex, ñëwut si tissu yu baax yi ak sañse yi. Ku bëgg daal lu baax daal, boo ñëwee fi di nga ko fekk. Macha Allah, tissu yu baax yu rafet, ay qualité lay jaay. Waaw, moo tax daal ma ñëw taamu ko ci Korite gi. Dama ñëwoon nag jënd si woon jasneer, jënd tamit en même temps tissu. Moom laa jënd si woon, ñëw bu waajal sama Korite. Waaw, macha Allah, fi mu toll nii daal xale yi moom jël nañ tissu yi nga xamante ni moom la ñu mujjee wàcce ni, ñu ci mel ni brodé yi. Macha Allah, tissu yi daal xeet yëpp rafet, boo wàccee rek boo ñëwee fekk gars yi nekk ci, ndax yëpp rafet, macha Allah. Waaw, man nag moom am naa tailleur boo xamante ne spécial, saa ma demee rek mu ñawal ma bu soobee Yàlla. Non, moom cherul moom, macha Allah, boo ñëwee di nga fa fekk prix yomb, en plus tissu yu amul fenn, macha Allah, moo tax daal ma taamu leen, macha Allah. Te ñu fi nekk moom tamit, macha Allah, boo ñëwee ni ñu lay accueillir da ngay kontaan daal.
Ñu ëpp ci tailleur yi nag tàmbalee fanaan ndax ñaw yu bari. Mañaw gi moom di xamle ni fu mu nekk ni client yi ñëw nañu bu baax a baax, te ñoom it tamit gis nañ seen bopp.
Ah, wàccaayu Korité bi de moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax nit ñi moom dëkk bi xaw naa nu tuddati, waaye teewul ñu ngi góorgóorlu, surtout xale yeeg yooyu, ndax Korité moom daanaka affaire xaala la. Te it kenn ku nekk boo sañoon sa doom moom dina solo daal, ndax gone diggante xale ak moroomam moo tax ñuy góorgóorlu. Taxul mu kii noonu nag, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Korité moom à chaque fois moom ñëw gone yi moom mooy ëpp Korité, mais teewul nag mag ñi moom ñu ngi ñëw, surtout man yi may ñëw nii nga xam ne ay yére es bu la. Bien vrai que maa ngi ci ñëw ay ñëw xale, mais it ay ñëw mag ñu ci am. Ren de moom daanaka comme yi fi nekkoon rek, comme yi fi nekkoon, waaw, comme yi fi nekkoon rek ñoom ñoo fi nekk, mbachin ak val borode ak borode ak yii nii rek ñu fi nekkoon daal. Ak ñu ngi sant Yàlla rek. Moom lu waay jàpp rek, lu mu néew néew loo ci am da ngay sant Yàlla rek, ndax dëkk bi moom fi mu toll xam nga ko.
Non, sant nañ Yàlla bu baax, ñu sant Yàlla.
Touba gi moom di jaaykatu pochette ak dàll, moom ñëwaat na ci lan moo waral bagage yi gën a seer, te moom mi ngi xam leen ni clients yi ñëwuñu nu ñu nar a ñëwee.
Waaw, wàccaayu Korité bi ci la nekk, xam naa muy bagaasu li naan instant yi ñu toll ci yëfi xale la ne, ndax wàccaay yi yëpp daanaka mën naa ne ni mu daan demee daal xëy na par rapport ak léegi ci jamono yi ñu toll, ndax mel na ni fi ñu toll nii lépp seer. Fi ñu toll nii daal di ni ñu ko daan jaayee ak léegi sax par rapport ak léegi li muy jar, te loolu lépp li ko waral mooy dédouanement bu cher di transfert yi. Moo tax mënatuloo jaay lenn loo xamante ne bii ne lu yomb la, lépp seer instant yi ñu toll. Moo tax daanaka instant yi ba gis nañu dañoo toog nii rek, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na. Instant yi dañoo toog, waaye lépp Yàlla suñu borom daal mi ngi ñuy defal sutura daal. Waaw, Yàlla mi ngi ñuy defal sutura bu baax a baax. Gis nga saag yi daal yi yëpp, yenn genn wàll gi ngi jógee Turquie ba fii, xam nga yenn yi jógee Guangzhou ñëw fii, yëpp da ngeen koy dañ koy jëlal mu ñëw ñu egg si dédouanement bi door a seer fii ci Sénégal. Dédouanement bi daal moo tax bagage yi seer moom fii Sénégal, loolu daal am na moom. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, daal yi nag am na ci yoo xam ne day jar 7000, am yu jar 8000, am na 10 000 francs tamit. Même soo saag yi am na 12 500, am na 15 000, am na yu jar 10 000 francs saag yi moom itam. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, waaye koor gi tamit neex na. Kooru ren gi moom Yàlla suñu borom def na ci tawfeex bu baax, mu tàngul genn tàng gi, neex na daal, macha Allah. Waaw. Non, kori daaw bi moom dafay door a génn corona bi daanaka, moo taxoon daanaka kenn ku nekk sax biñ ne suba la julli ñu bari dañoo dem tëj dem par rapport ak ren nag. Ren nag moom suñu borom daa dogal fi mu toll nii instant yi moom ñu ngi belli moom, fi ne ñu ngi belli. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Jaaykatu ginaar yi tamit tàmbalee jooy ndax bagage yu seer, donte ginaar yaa ngi jar, ñoom ñi ngi ñaax ñu gestu leen. Cheikh Gaye di jaaykatu ginaar sa marché Ocass.
Bagage bi mi ngi jar waaye seer na lool. Ñun ñi nga xam ne ci ginaar yi liggéey xaw nañu am jafe-jafe parce que ndimbal moom bëri ci ñun. Daa mel ne daal dañu seetaan nañu ci côté ndimbal bu baax ba noppi, maanaam mel nañ daal ku ñu xeebal li ñuy def, te li ñuy def ñun lu ñu ñor la, ndax ci lañ yor suñu ay kër, ci lañ ñu war def lépp, ci lañ koy def. Lépp lu ñuy laaj ci yoonu kër, yoonu Sëñ Tuubaa yi, suñu àddiyee ak suñuy kër ak lépp ci lañ koy def. Kon nag war nañoo respecté comme ni ñu respecté yeneen liggéey yi, ndax liggéey liggéey rek comme liggéey. Waaw, prix yi moom seer na, ñu ngi commencé na 3000 ba 3500. Bu dee ginaar yi nga xam ne mooy yi ñuy wax dàq jàpp, bu ci gën a yomb moom 1000 lay jar wala 1200. Waaw, ginaar yi ñu ngi ñëw waaye ñëw gi nag demeewul noonu.
Atum ren bi ci waajtaay Korité bi ak bu daaw bi, ban ngeen gën a gis seen bopp?
Ah, atum ren ak atum daaw, ah, daanaka parce que ñoo yem rek yëpp daal. Ko kori moom day client day am, ndax kori daanaka daa bokk ci li nga xam daanaka ginaar da ci ëpp lu muy jar, ndax xam nga jamono ji ak ndawal ko yooyu ni mu mel ak yooyu moo daanaka ñu bari ci ñëw ci ginaar yi, client yi ñu ñëw, waaye teewul ginaar yi seer ba nga xam ne bu daan ñëw ba waaye pour ñu jënd dañuy am jafe-jafe pour jënd. Waaw, ngir seeraayu bagage yi. Ñu fi ñaan ndimbal nag, kuñ ci mën a dimbali daal nañu ci dimbali bu baax a baax.
Fu ñu toll ni ñu nemmeeku ni njëgub soble ak pomme de terre wàññeeku na. Mbay lii moom di boutiquier mi ngi xamle ni client yaa ngi tàmbali ñëw.
Waaw, client yi ñëw baax moom. Waaw, ñu jënd benn benn rek. Waaw, wut naa ko daaw xam nga dañuy ñëwandoo, mais léegi client benn benn lay ñëwandoo, ku jënd dem, wut naa yooyu daaw yooyu noonu. Waaw. Soble, pomme de terre, ay yu sew sewaan rek pour préparation Korité bi rek. Waaw. Fi mu toll nii dafa boo bëri ay façon, am na bu jar 300, am na bu jar 250, mais jigéen ñi ñaari qualité moom ñaar yëpp ñu ngi koy jënd moom dëgg Yàlla. Waaw. Fi mu toll 400 lañ jaay kilo, bu dee saako 8000 lañ koy jaayee.
Aminata Fall ñëwoon dugg si ngir korité bi, moom mi ngi dëggal ni soble beeg pomme de terre bi wàññeeku na, waaye njëgub diwlin bi daa yokk bu baax a baax.
Waaw, damaa ñëwoon pour ndugg. Waaw, Prix moom wax dëgg Yàlla seeragul moom, seeragul de, ndax pomme de terre boo gisee 400 lay jar, soble 300, te am na buy jar 250. Loo yor rek war nga ci mën a am li nga soxla. Diwlin moom xaw naa cher, genn wàll litre mi ngi jar, walaat rek mi ngi jar 350. Diwlin daal moo xaw a seer, waaye yeneen yi moom wax dëgg Yàlla seeragul.
At bu ñu weesu, dem beeg dikk bi jafe woon lool ndax mbirum mbas mi, ba Korité melut nu mu daan mel. Ñuy njortu ni atum ren lépp dina daldi soppeeku, waaye ñi nga xam ni ñoom ñooy commerçant yi, ñi ngi ñaax client yi ñu daldi ñëw ba nga xam ni seen Korité dina gën a neex.